Bienvenue.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi nuyu képp koo xam ne moo ngi suivre suñu chaîne bi di MHD Prod. Tey ñu ñëwaat ak yéen seen émission invité du jour. Tey ñu war cee ànd ak benn waa ju ñuy wax Abdou Karim Gueye. Tey émission bi benn xeer bu jëm ñaari picc lay doon, mooy dañ koy invité, en même temps dañ koy plaider. Abdou Karim Gueye, mën nga nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy suivre jamono ji ñu toll.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Abdou Karim Gueye dañ ko arrêté, lan moo xew exactement la ñu bëgg a xam.
Ñu nangul Youssou Ndour mu am këram, biir këram, mu fay dajale ay nit yu jóge fu nekk pour tëgg live.
Waa après?
Ba pare ñu bañal ñu suñu jàkka yi, ñu ne du ñu dajale 12 personnes, 15 personnes.
Loolu moom nga foog ne lan moo ko waral?
Non, Sénégalais yi ñoo commencé ñàkk fayda quoi.
Bul waxati loolu.
Mu nekk dëgg bu wér na quoi.
Ñu ne Abdou Karim Sénégal lay xeexal, te saa bu ñu ko jàppee dafay mel ni kii ne du Sénégalais yi la doon xeexal.
Lan mooy solution wu loolu pour yow?
Loolu kay yow laa koy laaj.
Mooy leeral la Sénégalais ñu xam.
Après dina am ay seytaane yu toog si ruq bi naan: waaye kii li muy wax gëmu ci dara. Waa loolu moom lan nga siy tontu?
Waaw, du ñu wax lu ñu gëmul quoi.
Karim, lan mooy sa problème exact ak homme politique yu Sénégal yi?
Xam nga, man homme politique bu Sénégal laa gëmul.
Waaw, lan moo waral loolu?
Da ngay gis ni tey mu taxaw xeex benn affaire, su ma gis ko mu taxaw xeex contraire loolu.
Waaw, loolu de moom yéeme na trop.
Képp ku mës a yëngu ci état, nekk ministre wala nga nekk ci gouvernement, liggéey fi ay at.
Waaw.
Moo yow seetaan nga loo xamante ni boo dimbaloon dimbali Sénégal.
Mais si seen biir dafa mel ni am na ay exception de.
Ñoom ñëpp c'est pareil.
Waaw, ñoom lan mooy seen problème? Wala ñun si suñu bopp ñoo am ay problème?
Ñun dañu respecté wul, Babacar.
Non, du Babacar, Mohamed la.
Ngeen baal ma si baat bi quoi.
Aïcha, ñu continuer.
Dañu nawloowul.
Bul waxati loolu.
Nañu waxante dëgg.
Am na ñu naan Abdou Karim tey moo noppi, puisque Sénégal bi muy xeexal, saa bu ñu ko jàppee dañuy neutre ci ay mbiram.
Xëy na ak jàmbaaram ak jomam ak nekk gor, nekk bañkat ak bëgg Sénégal moo tax muy sonn saa su ne di wax. Tey ku mel noonu lëntee tey.
Te téye bi ñu ko téye jaaxal ñu bari, ndax koo xam ne sàccul alal askan bi, koo xam ne soppiwut xaalis, koo xam ne jaayul dorog.
Wax gis-gisam ci Sénégal.
Bu dee wax du ñaaw luñ ko téye.
Fii ci réew mi ay responsable yu mag a mag a mag a mag, ay kilifa yi saaga ay jàmbur fii ci réew mi, ñu di leen gis te kenn arrêté wu leen.
Moom nag gëm Yàllaam la wone, dëggoom ak bëgg lislaam la wone.
Abdou Karim nag.
Yàggul dara rek demoon na Allemagne faju ji. Opéré nañ ko lu toll ak ñeenti yoon. Ba nii nii daanaka ñuy waxee yéen, man ne wérul dëgg dëgg dëgg.
Loolu nag ku ci tëj nit.
Lépp loo xam ne okk na ko wala mu xuri ko, yéenee responsable.
Nañ bàyyi jaay doole nit.
Mbir mi dafay niroog benn nattukaay boo xam ne buñ ci nattalee kii mu joxe poids bu mat sëkk, buñ ci nattalee keneen ka manqué poids ba. Man loolu laa gis rek. Jërë ngeen jëf, fa jazakumullahu xeyran, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñoo ngi jaajëfal ñett ñooñu, kenn ki di Fallou Mbaye dëkk Touba, ak imam Cheikh Ahmed Tidiane Diop ak Oustaz Alioune Badara Ndao. Abdou Karim Gueye jàmbaar la, dëkk fii ci Sénégal, di xeex toujours pour Sénégal. Ñu koy ñaanal Yàlla jàppale ko, taxawu ko, génne ko fële mu nekk. Jërë ngeen jëf. Waaw, Abdou Karim Gueye, lan mooy sa dernier mot?
Di wax ni lépp lu ñu fi wax rek, ñu xam ni gëm ko ak bëgg dimbali Sénégal moo tax ñuy wax. Bu baaxee ñu xam ni yàlla la, bu bonee ñu xam ni si ñun la. Maa ngi remercier di la sant bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, wa salaatu salaam rasulullah.
Abonne-toi et like la vidéo, n'oublie pas de commenter s'il vous plaît, ngeen partage vidéo bi. Fay mooy fay, loolu la ñu gëm, jeune ambitieux. Jaajëf.